Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mu teg leen ci kanamu njaboot gi, ñu jiite njaboot gi. Ñoom ñëpp kenn ku si ne mu yëg si boppam ne def nga si yitte joo xamante ne ji kawe na yitte joo mas a am si liggéey maam Seera Fall. Waaye nag loola bettu ko, ndax xam ne loolu yoon wi noonu la baaxoo. Kon nee na ak cantam am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Mi ngi sant mbooleem ñii mu bokkal maam Seera Fall te ñu am ngorog jaayanteeg moom di ko liggéeyal, def ko muy Cheikh Ibra Fall. Mi ngi koy feddaliwaat bu baax. Waaw.
Nañ leen doolee sant.
Waaw.
Te dolli leen a ñaanal.
Mu ngoog. Waaw, loolu la ma sëriñ bi wax biig. Mu ne sëriñ bi dafa wax ni tey jii incha allahu nañ biral ñëpp dégg ni sëriñ bi nee na mi ngi sant njabootug boppam gii di njabootug maam Seera Fall, te ñu nekk si kanamu njabootug maam Seera Fall gii, jiite leen ànd ak ñoom liggéey bii. Ku ñëw fii da nga xam ne liggéey bi de waxuñu yokk, waaye dafa jéggi yokk, waaye loolu la yoon wi baaxoo. Ku mu mën a jaaxal nag mbirum Seera Fall mokk moo demee noonu, kanam lay jëm rek. Waaye li naan daraja ji day gën di kawe, waaye du taxaw du suufe. Foofa la sëriñ bi ne. Liggéeyal sëñ Tuubaa moo ko fi indi, moo ko fi bàyyi. Loolu nag la woo njaboot gii, ñun ñëpp looloo nu tënk, looloo nu indi. Kon na ñëpp yëg ni tàmbale sëriñ Saliou Fat Saw ak sëriñ Ngunda Yaasin Ndooki, njabootug maam Cheikh Rafal, sëriñ Cheikh Cokki, kulim da nga juum, ba si sëriñ Cheikh Ngounda Fall mii ñëw léegi andi liggéeyam. Ñoom ñëpp sëriñ bi wax na nu joyal ak cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee, am fu mu yem, jëm si ñoom.
Ba ci ay doomam yëpp.
Ba si taalibe yi, seex si taalibe yi fu ñu mën a ne, góor ak jigéen, ba si ñiy taxaw liggéey bi si waañ wi, nga xam ne liggéey bi su melee na mu war a mel, ñoom rek ñoo taxaw ba liggéey bi mel noonee. Loola incha allahu des na ko jottaliwaat. Li si dolli ko nag muy liggéeyu suba wi, loola sëriñ bi am na ndigal yum si joxe, noonu nañ koo tàmbalee wax fii, mooy yokk yi ñu doon yokk. Moom nee na wàññi aayewu si lenn, dafa bëgg ni kenn kuy yokk na nga ñëw jël si bool yi nga xam ne mooy boole ndigal yi. Lii ba ak bëggam daal mooy ku jël bool na nga fexe ba mu fees dell. Bu fekkee ne da ngay mis wi def si, na nga si def ba mu fees dell. Ay mis wi la ko fees yaa koy xam, bu dee ñaar, bu dee ñett, bu dee ñeent, bu dee juróomi gàtt, na fees dell. Loolu daal mooy bëggu sëriñ bi. Leneen la sa dolli ko nag muy lu mel ne lu ñuy naan ay liminaat wala ay fruits, loolaat bu nu ko saytoo nan ko ber def ko si ay carton, emballé ko, teg ko, nga xam ne moom du joteeg dara ñam mi. Boole ñam mi tege nii, loola tege nee. Loola bu ñu demee si baas bi des na ko yaatalaat, waaye mën nañ ko tàmbalee fii, ndax moom baat bu mu yëkkati ndigal la, ndigal lu mu wax nag jëfe képp a si am. Kon nag kuy jël bool, ku bëgg a yokk fi barab, mën ngaa yokk la nga bëgg a yokk, waaye na nga say jël si. Boo amul bool bu toll ni yii nga xam ne mooy boolu ndigal yi, na nga ñëw fii nu jox la bool. Suñ la ko joxee, na nga fexe ba bool boobee na fees. Loolaay bëgguk sëriñ bi, moom loolu la jaayanteeg sëriñ bi. Kon loolee mu bëgg, loolu lañ koy defal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.